Auzu billahi sami alim mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, yéen ñi safoo di topp seen internet bii di Mawahibou TV, ànd ak Madina Info ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Tey ñu ngi fii Touba ànd ak kuréel gi nga xamante ne mooy Jamaatu Salihina fii Xidmatil Xadim ci njiitalu jëwriñ Serigne Djily Touré HLM, ci ziar bi nga xamante ni moom lay defal fii ci Touba, ànd ci kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Ñu nekk ci troisième édition bi. Tey mbokk yi, ñu ngi fii Touba di kuréel Jamaatu Salihina, di kuréel bi nga xamante ni lëkkale na mboolem daayira yi nga xamante ni daayira yu takk yoo xamante ni ñu ngi ci diwaanu Dakar, Guédiawaye, Parcelles, Thiaroye ak ci département bi ba ci Tivaouane, Jomaas, fépp ci dëkk bi. Mbooloo ñëw fa ànd ak Serigne Djily Touré, ñëw fii ci Touba di ziyaare Serigne Cheikh Saliou. Ñu nekk ci troisième édition bi. Mbokk yi, danañ leen dégtal li nga xamante ni mooy xew ci biir ziar bi, incha Allah rabbi, ànd ak mbooloo mu Jamaatu Salihina fii Xidmatil Xadim, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan si internet Mawahibou TV ànd ak Madina Info ci liggéey bi. Tey ñi ngi fii tey kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, kuréel bi nga xamante ne mooy Jamaatu Salihina, comme ni ñu leen ko dëgtale woon léegi. Ñu toog ak sunu jëwriñ, sunu yaay, sunu maam Soxna Ndey Diouf mi nga xamante ni moo ànd ak daayira Sébikotane bi, nga xamante ni fépp su Serigne Djily Touré di ñëw ci liggéey li ko dala Xelkom, Lagam, Daaru Salaam, ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi am solo bi. Soxna Ndey, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw ba nu nuyoo ziyaara, naka nga gisee liggéey bi depuis bi ngeen ko ànd ak Serigne Djily, tey ñu nekk ci troisième édition bi?
Sant rek di wax alhamdulilahi rabbi alamina, jërëjëf Sëriñ Touba Mbacké, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima. Di sant bu baax nag sëñ Muntaxa Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou mii mu yàgg fi lool Mbacké te wér. Di am mbégte mu rëy ci moom, di am mbégte mu rëy ci sëñ Jili Baye Jili mii nga xam ne teg na ci kanam, teg na ko ci, teg na nekk na ci sunu kanam, jiite nu ci wàllu wi jëm ci kër sëriñ Cheikh. Lépp lu sëñ Cheikh di yëngu mu jël ko ànd ceeg ñun, kenn du ko ca man, moo nu ciy man sax. Lépp loo xam ne lii sëñ Tuubaa woote na ko di jëm ci wàllu sëriñ Cheikh Mbacke mi woote ko ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, def na ca alalam, def ca dooleem, def ca léppam. Mbooloo mi muy ànd di indi ak coono beeg lépp, amu ci loo xam ne lii waraloon la ci kenn dara, loo xam ne lii war nga ko caa def. Lépp moo ko saytu, lépp moo ko saytu. Touré sant ko bu baax nag, di ko ñaanal gudd fan lool gu ànd ak wér, te xam na sëriñ Cheikh Mbacke di kii mu teg si sunu kanam day doyloo nan ko, te na ngay sàkku mu ñaanal ko, ñaanal nu ba mu yàgg fi lool te wér, ba liggéey bii mu liggéey, tout tànk bu ne Sébikotane ak mag bu ne Sébikotane, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Lépp loo xam ne lii mi ngi koy def jëmale ko ci yoonu sëñ Cheikh Saliou bii ak ñi mu ko àndal yëpp, maam Cheikh ñoom ñii, maam Cheikh Diop ñoom Mor Awa, xale yi ñi mu àndal ñëpp, ak sëñ kii seen Badou Seen, ñoom ñëpp ànd nañ takku ànd ci kaw ginnaaw sëñ Baye Jili mii. Ñun ñëpp ñu ànd ak moom di ay ndeyam nag, ak i rakkam ak i jarbaatam ñëpp nag, Sébikotane gépp ànd nak ci ginnaawam di ko jàppale, di ci jàppale suñu bopp sax, ndax sëñ Cheikh moom ku ko jàpp jàpp sa bopp la. Sëñ Cheikhum sëriñ Saliou mii fii ba Xelkom, fii ba Ngeloor, fu nu mën a woo ak fu sëñ bi mën a woote rek, jiitu na def ca léppam. Mooy luye oto ya, mooy def xéwal ya, mooy def lépp, xaaru ci kenn. Loo ci joxe sax mu bëgg mu ne la déedéet, yaay forcé di del barkeelu, waaye boo ko defu day bañ ne la kenn du fi def dara. Sa warloo luñ ko dara dara dara, lépp moo ko warloo. Ñu koy ñaanal.
Soxna Ndeye, ginnaaw daayira Sébikotane bi, gis naan taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la taxawaay fii ci ziar bi. Daanaka ñoom kuréel yi bari ñoom ñoo koy lijjanti ngir di kuréel giy jolli, xaside yi jolli. Ak troisième édition bi nga xamante ne tey mooy troisième édition bii ni ñëw ziar si Serigne Cheikh Saliou, ana looy sonniwaat ndaw ñi nga xamante ne ñoom nga àndal, ñu ràññe leen ci xaside yi bu baax a baax, ñuy jàmbaar?
Di leen sant rek nag, di xamle ne nag kuréel yi moom kenn mënu leen a fay, dañ leen di bàyyeeku tedd gi rek, ndax kuréel yi bépp kuréel boo fi gis rek ma nga kuréelu xasaa itam, te ñoom ñëpp ña nga ne ay oto yu dul jeex. Kon ku ne samp kuréel ña ngi koy jàng, te troisième édition bi sax waaj bii nii da leen a xaw a bett sax, waaye am na ñu bari ñoo xam ne nii sax niñ ko waaje woon sax ñëwewuñu noonu, te lépp lu ñu ci def rek xeeb nañ ko. Ñu ngi koy ñaan suñu borom yokku leen ba troisième édition yi, bu quatrième bi ñëwee ñu Sénégal gépp di ko dégg. Loolu lañ koy ñaanal, te yàlla na ko sunu borom def. Di ñaanal ndaw yi mu àndal yëpp, ak ñi topp ci ginnaawam, ak ñi ñëw ak ñi ñëwul, ak ñi nga xam ne ñi ngi fi teew, di leen ñaanal ñoom ñëpp nag, te xam ne ñun amuñu ak payam, dañ koy kalaameeg Serigne Cheikh mu tedd mii rek, mu saytul nu ko boppam, ñaanalal nu ko, sàmmal nu ko, aaral nu ko, te boole ñu ko ak mboolem jullit. Sant nañ bu baax.
Mbokk yi, comme niñ leen ko digtale woon léegi ci ziar bi nga xamante ne Jamaatu Saalixiin du kuréel gi nga xamante ni lëkk na moo lëkkale mboolem daayira yi aju ci Jamaatu Saalixiin fi xidmatil Xadim, ànd ak jëwriñ Serigne Djily Touré. Tey ñi ngi fii ci Touba ci kër Serigne Saliou Mbacké, fekk si fii Serigne Saliou Mbacké, Serigne Cheikh moom xalifa Serigne Saliou Mbacké, taxaw ak jëwriñu si bu xutaan ñu gën koo ràññee ci liggéey bi fépp, bépp activité boo xamante ni Jamaatu Saalixiin danañ ko ci ràññee moom jëmm ji di kuréel gu nga xamante ni kuréel gu am solo la ci biir Jamaatu Saalixiin. Jëwriñ, ginnaaw bu la nuyoo ziar la, naka nga gisee troisième édition bi nga xamante ni ñëw nañ fii Touba ànd ak jëwriñ Serigne Djily Touré ñëw siyaare si Serigne Cheikh Saliou?
Kon asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, waa Jamaatu Saalixiin ñëpp ñu ngi leen di nuyu si turu waa Sébikotane yëpp, di am mbégte nag comme ni nga ko waxee teew ci troisième édition ziar bi nga xam ne ñu ngi koy def ci kanamu sëñ Cheikh Saliou. Di ci am mbégte ndax day mel ni bañ ko dooree ba léegi ci première édition bi ba tey ñu ngi koy teewee ren di troisième édition bi. Kon baat bi ñuy njëkk a jiital rek mooy baatub sant, di sant Serigne Touba tawféex gi mi nga xam ne tawféexal nañu ko ba liggéey bi lépp lu ci am rek ñu ci àndandoog sunu mbokki taalibe yëpp waa Sébikotane di ci teew. Kon ñu ngi ciy sant bu baax daal, di sant it ñu ngi koy àndandool ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Naka nga gisee liggéey bi ak lan ngay soññiwaat ndaw ñi nga àndal, muy ndaw yoo xamante ni gis nañ leen seen pëseef ci kuréel gi ak bu heure bu sëriñ bi woote yitte ji nga xamante ne moom la ne jox liggéey bi, xamante ne daanaka ñoo fay njëkk wala ñoo fay mujj, ak saa su ne rek ñu leen di ràññee ci kuréelu xaside yi. Naka ngay soññiwaat ndaw ñooñu nga àndal jiite leen ci liggéey sëriñ bi?
Waaw, gën a ànd ak Pastef rek ak gën a fonk. Waaw, xam ni kuy liggéeyal Sëriñ Touba moom waroo am dara looy gëstu daal. Waaw, toujours da ngay dëgmal sëñ bi rek, def ko si lépp, di tàmbalee ci moom tey yem ci moom rek. Waaw, tey góorgóorlu, ndax gars yi wax dëgg yàlla ñi ñu àndandoo ñëpp ci liggéey bi yemuñu rek ci kuréel gi, waaye ci xidma yi ci tool yi sax tamit dañ ciy teew ñoom ñëpp. Kon tamit bu ñëwee ba tey ji bisub tey bi ñu war a teew wàccee fi xasida yi ci kanamu sëñ Cheikh Saliou, waaye defee ko ci kër gu tedd gi muy kër sëñ Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Loolu mbégte mënu koo gën a kawee. Loolu nag soññ la war a doon ci mbokki taalibe yëpp pour ñu gën a fonk liggéey bi ñu kii bi nga xam ne si jàpp nañ ko, ndax bu dul woo bu àndul woon nag tawfeexu sëñ bi maanaam du yegg si fii. Kon bu ñu demee ba troisième édition bi ñu indi ñu ko fii, dañoo war a sant Serigne Touba bu baax te xam ne loolu ab soññ la war a doon pour ñu gën a dolli Pastef, gën a dolli jàmbaat. Jërëjëf.
Di ànd ak ñun di ñu seetaan ci Khelcom communication ak Madina Info ak Touba ak Mawahibou TV. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci biir kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké gi ci ziar bu mag bi nga xam ne moom la waa Jamaatu Saalihin di amal. Waaye nag ñu ñëw fii nga xam ne mooy waañ wi nga xam ne moom lañ samp ci biir kër gi te di fi waajale li nga xam ne mooy bernde yi. Ñu taxaw cee nag sunu jëwriñ Serigne Assane Thiam, nga xam ne képp ku miin a ñëw ci Serigne bi, moo xam bu dara xewee la, moo xam bu dara xewul, miin nga ko ci yu mel nii nga xam ne moo koy toppatool sëriñ bi ci wàllu gan. Loolu nag bu ko sëriñ bi sante mbaa mu wóolu ko ci, la muy firndeel mooy lu man la te it mbiram la. Tey nag mu ñëw di taxaw li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon nag dañ koy bàyyi mu daal di indi ay kàddu yu leeral ci sëriñ bi ni mu joxee ndigal ci waañ wi nga xam ne moom la ñuy taxawul mbooleem ñi nga xam ne tey ñoo jógee Ndakaaru ak fu ñu mën a jógee te ànd ci ziar bi ñëw ci bis bu tedd bii. Sëriñ Assane, bisimilah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant yàlla julli ci Yonent bi, tey sant tamit Serigne Saliou Mbacké te di ko ñaan yàlla yokk ay leeram te yàlla taas ñu ci barkeem. Di sant it suñ ki nga xam ne moom la fi bàyyi muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom guddul fanaan wéral ay cëram te yàggal ab taxawaayam. Ba naa li fi Serigne bàyyi ñu ngi koy ñaanal mu àggale ko te ànd ko ak moom. Ginnaaw lii nga ma laaj nag, xam naa ni dinaa ci am cawarteeg tontu ci, mooy bis bi nga xamante ni moom la sëñ Gile Touré daan waajal at mu jot, muy siyaar bi nga xamante ni moom la baaxoo di ko defal sëriñ bi, moo waral tey jataay bii. Sëriñ Gile nag ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal yàlla sun borom yàggal taxawaayam, sut waajuram fan, sut waajuram bi aw fan te dese barke bi. Di ko ñaanal ni ci barke bi sëñ Saliou fépp fu mu bëgg a àgg sun borom àggale ko fa. Ginnaaw bu loolu jàllee it, sëñ Gile daa nekk koo xam ne ku bëgg sëriñ bi la, ku ko sopp la, ku ko yaakaar la, ku ko wóolu la, ku ko doyloo la. Ba tax na amut sago ci sëriñ bi, ndax bëgg-bëggam yépp sëñ Tubaa la, daa jeex sëñ Tubaa tàkk. Loolu nag moo waral tey siyaaram bii ànd ak mbokki taalibe yi Ak mbokki fédération yi nga xam ne ñoo aju ci moom, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ànd nañu moom bis bi. Gille nag day ku baax koo xamante ni ku yaatal la, ndax la sëñ Saliou wax naa du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Gille moom daa yaatal képp koo xamante ni nam nga liggéeyal Serigne Touba rek, am na yéene ànd ak yow ci liggéey bi ba amu ci xaaj ak seet. Kon nag ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla bu baax mu sax te yàgg. Mbooloo mi it ñu ngi leen di sant bu baax, ndax mbooloo xam ñu yàgg ñëw ci kër gi lañ te ñu yàgg xam doxinu sëñ Gille ak doxinu sëriñ bi, ba tax na moo waral seen mbooloo mii muy jigéen ñi ak góor ñi mel melokaan woo xam ne ni ab murit di mel, wax dëgg Yàlla mel na ni ak taalibe di mel it indi nañ ko fi te mate leen ko sëkk. Wàllu gi nga xam ne nag moom nga ma fekk muy wàllu xéwal it mooy liñ leen waajale. Sëriñ bi nit ne ma naa ko taxawu te fonk ko lool, moo waral tamit ma boole di toppatoo biir kër gi ak di toppatoo wàllu xéwal yi, ndax daanaka mën naa ni biñ jullee 4 heures du matin fekk na ma yeewu nekk ci ngir bëgg rek mu teel ba mbooloo mi mën a janloog sëriñ bi, sëriñ bi ñaan leen seeni aajo faju. Loolu rek lañ ciy sàkku, moo waral ñu jataay bii. Daayira bi nga xam ne nag ñoom laa ko siqal muy at yëpp yi fi sëñ gi la daan siyaar, muy daayira Soxna Fat Jaxate ak njaboot ci sëñ Seex gi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, ñoom it ñoom laa àndal liggéey bi. Mu ñoo xam njabooti boppam la, ñoo xam ne moo leen yaral boppam, ñoom it laa àndal liggéey bi ndax ñoo ciy seeni jëwriñ. Daayira bi tamit ànd ak ñoom muy Soxna Làmp jiite ko, ñoom ñooñu ñoom laa àndal liggéey bi ay at yëpp, heure bu ko sëñ gi la defit ñoom laa ko àndal. Ñu koy taxawut wax Yàlla di ko togg togg yu mucc ayib, boole koog di déglu ndigal di bàyyi ay tere, ndax ni sëñ bi baaxoo toggee rek yoon woowu ca la ñuy jaar. Liy bëgg-bëggu sëriñ bi moom lañ ci jaar ba ni ko sëriñ bëggee mu amee ko noonu, te bëgg-bëggu sëñ bi rek la ñuy xeeñtu. Moo waral na nga gis jataay bi ñu sol yu werte yi, ñoom la ak ñenn ci njabootu sëñ bi, ñoom ñoo fi daje nii waaw.
Jërëjëf sëñ Assane, kàddu yi am na solo lool tubaarkàlla ci ni nga ko tënkee. Moom day mel ni sax liñ ko waroon a laaj ginnaaw bi la boolewaale sax indiwaale ci ay leeral tubaarkàlla macha allah. Wax ni rek ñi ngi ànd ak daayira Soxna Fat Jaxate bii nga xam ne ci kër sëriñ bi la ñu bokk, waaye muy wax ni liggéey bi ànd na ko ak daayira bi, waaye ànd na ko njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne moo leen yaral boppam. Ca 4 heures du matin ba léegi ñu jóg ngir liggéey bi mën a teel a yemb. Kon nag sëñ Assane, bisimilah, jërëjëf.
Barke borom Tuubaa Xaadim Rasul, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Abdou Aziz Fall Tilala, barke Cheikh Sidaati Mbaye. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen màggal, di leen jox wàccuwaay wi leen Yàlla suñu borom jox. Ñun nag noo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, noo ngi fii Touba tey, fii ci kër ku tedd ki Sëriñ Saliou Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di fi fekk si ki nga xamante ni mooy taam bu baax bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou, di ko fi siyaar si. Noo ngi sant bu baax, daf noo may ci boppam loo xam ne jomb nanu. Loolu it mi ngi ko jaarale ci ki nga xamante ni mooy Sëriñ Jili Touré mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Moo nu fàggul fàggu teef gu rëy gii ba nu mën a am njariñ lii tey. Sëriñ bi mi ngi ñuy woo ci tool yi saa su ne ñuy dem ci liggéey yeeg daara yeeg jumaa yeeg fu mu mën a ne ñu nga fay dem. Waaye sa borom day def at mu nu matalee liggéey bi ba noppi rek mu jàppal ñu ab bisu siyaar mu tombeek 1er janvier ci at mu jot. Ren mooy ñetteel bi at yi nga xamante ne nu ngi koy def. Lagan it lan ka daan fekk ci ñaari at yi weesu. Waaye yokkute gi ak Pastef bi ak dayo gi nga xam ne mooy mbetteel gi, surprise bi ci am mooy tey fii la ñu recevoir kër Serigne Saliou Khadim Rassoul. Ñu am mbégte mu rëy a rëy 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 rëy, mbégte mu yees. Kuréel yi nag wax dëgg Yàlla bàyyeeko nañ ci gox yu bari, ay jëwrinu jëwrin, mboolem kuréel yu nga xamante ne ñoo daan dem ci tool yi ñëpp daje nañ fi tey. Waa Ndar, waa Bambey, waa Ndakaaru, waa Jobaas, waa Pout, waa Thiès, waa Tiwaawan, ñoom ñëpp kuréel yi fu nekk rek gox jóge nañ fa ñëw ci siyaar bi. Ñu ngi ñaan Serigne Cheikh Saliou moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbàkke Balla ñu ngi koy ñaanal naal yi mu am ci yoonu Serigne Touba yi Yàlla na ko àggale ci sagom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaanal ki nga xamante ni mooy Serigne Djily Touré, nekk suñu jëwriñ ci liggéey bi, te nga xamante ne moom moo yombal liggéey bi yëpp. Wax dëgg Yàlla jumtukaay yëpp jàppandi na, woto yeeg xeetu xéewal yeeg barab yi ñu jógee laxasaay yi ñuy sol ak xeet yëpp jàppandil na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it moo am kàttanu liggéeyal Serigne Touba ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi nga xamante ni yéenay topp ci internet bi, comme ni leen ko digtoon léegi, ñu ngi toog ak jëwriñ Serigne Khadim Niass mi nga xamante ni mooy wàllu coordonnateur mboolem Oto buy départ Massalikul Jinaan di def liggéey bu am solo ci li nga xamante ni mooy kuréelu Jamaatu Saalihiina. Tey nag ñu nekk ci troisième édition ziaru Serigne Cheikh Saliou Serigne Khadim. Comme mbooloo mi ni dajaloo fii ci Touba, coordination bi ak li nga xamante ni mooy liggéey bi lim làmbool ak confa bi nga xamante ni macha Allah jumtukaay bi ni mu mel ni mu rafetee, ana liggéey boobu nan nga ko saytoo ba mu egg si jëmm tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Jamaatu Saalihiin, maa ngi ziare ñëpp, di sant borom Tuubaa bu baax a baax, di tàmbalee ci sant borom Tuubaa, di yem ci sant borom Tuubaa, di jaajëfal mboolem jëwriñ ñi, rawatina Baye Jili Touré mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, muy troisième édition boo xamante ni mooy suñu ziar, ñu war a jàkkaarloog Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ci sant bu baax a baax ak di mboolem daara ji yëpp di leen bëggee, ndax taxawaay bi rafet na lool ci fànn yëpp ak gox yëpp. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun nag bàyyi ko Ndakaaru, rawatina nag waa Masaalikul Jinaan, mobilisation bi am solo lool, neex lool, jàpp ndal lool, dara jafewu ci nag, maanaam ci ñëw gi ñi ñu jógee Ndakaaru ba ni ñëwee fii lépp suñ borom yombal na ko ci ndimbalul borom Touba ak taw feexam, waaye tak ci jàpp ndal gi nga ko jaarale ci Baye Jili mi nga xam ne daanaka moo ñu jox oto yi, ndax daanaka oto yëpp booy xool 20 car la ak 6 bus yëpp a fees dell wax dëgg yàlla, te ndaw ñi jaaju rek bëgg a jàkkaarloog jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, lépp yomb na wax dëgg yàlla, dara jafewu ci. Sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax.
Ziyaaru ren bi di troisième édition, mbooloo mi takk lool fu nekk ci Dakar, oto jóge fa ak ci sous région yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi. Ana looy soññiwaat ndaw ñi ci kuréel gi xamante ni mooy Jamaatu Saalihiin?
Xanaa di sant bu baax a baax rek ndaw ñëpp, ñu jóge Thiès ak ñu jóge Tivaouane ak région yëpp, presque kenn fu ne oto jóge na fa, ak jëwriñ yu am pësteef yoo xamante ne nii dañuy ànd ak ay ndaw ñoo xam ne dañoo bëgg lu baax lool, bëgg Sëñ Tuubaa lool. Ni daan ànd ci tool yi daanaka noonu lañ àndee ñëw di fas yéene jàkkaarloog sëriñ bi. Ndaw ñooñu moom la ma doon wax rek laay waxaat, ndaw loo xam ne yaa ngi moom yéen bokk gën a bëgg te boo yeexee mu jiitu la, kooku moom doo ko wax lu du waaw góor rek. Waaw, waaw góor képp la leen mën a wax, te day ñaan suñu borom gën ñoo taw feexal ba yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam lépp ñu mën koo mën a de. Waaye ndaw ñi moom du ma def lu dul sant borom Tuubaa ci ñoom bu baax a baax, ndax seenu bëgg Sëñ Tuubaa moom saa su ne dañ koy gën a firndeel. Yu mel nii bu taxawee daanaka lépp lu ñuy laaj ci wàllu sart wala sas ci daara ji dañ ko fas yéene matale, ba ci yére yi ñuy sol sax dañuy fas yéene kenn du leen gën a organiser wu ci wàllu gi ñu doxee. Kon ndaw ñi moom duñ def lu dul jaajëfal leen te di leen ñaanal nag, di ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp mooy am ngërëmu Sëñ Tuubaa, ndax ñun ñëpp moo ñu tax a jóg làq ngërëmul borom Tuubaa. Tey li ñu daan ko waxee rek fii ci Fawzeyni, maanaam jàpp ndal na fi lool, rawatina ñu jàkkaarloo ku mel ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Loolu moom duñ def lu dul sant ci Sëñ Tuubaa moom, ndaw ñi moom sant rek laay def, waaw, sant borom Tuubaa ci ñoom rek laay def wax dëgg yàlla.
Ñu gis ni kuréelu Jamaatu Saalihiina bi bàyyi jëwriñ bàyyi Jiilu Touré moom Serigne Saliou ne ci kanam di jëwriñ joo xamante ni mboolem ñi mu jiite seetal nañ ko mat gi nga xamante ni mat na koy jëwriñ. Naka nga nu mën a wax ci ay melokaanam?
Baye Jiili moom liñ mën a wax ci moom mooy melokaanu murid saadix yëpp dafa mel ne daa daje ci moom, ndax moom ak bëgg moo jiitu ci moom Sëñ Tuubaa. Dafa bëgg Sëñ Tuubaa ba ku muy jàpp sax Sëñ Tuubaa tax mu da jàpp. Ndaw lu ne tamit Sëñ Tuubaa rek lay xool ci yow. Daanaka ndaw mën na koo tardeel ci àll bi ci fànn yëpp, alalam ak dooleem nag maanaam da koy def ci daara ji ba nga xam ne maanaam da nga xam ne kii ak bëgg gu mat sëkk daje ci moom. Waaw, bëgg nag moom mooy tax a jariñ ci Sëñ Tuubaa. Te xam naa ne ngërëmu Sëñ Tuubaa li ci gën a gaaw sax, maa ngi dégg sëñ Ahmadou Mbacke di ko leeral fan yii ne ak bëgg dee ci jiitu, daanaka ba mu koy wax sax daa tuur xewal. Kon ak bëgg moo jiitu ci moom, daa bëgg Sëñ Tuubaa ba nga xam ne fas yéene ne ndaw lu mu gis rek maanaam li muy nàmpatal boppam bëgg na la cee nàmpatal, yéene ñëpp taw feexu Sëñ Tuubaa. Loolu moom am na luñ xam ci moom ci wet googu noonu. Am na laabiir na, baax na, dal na, tey na, te li mu yéene boppam la yéene ñëpp. Loolu moom luñ koy xam daanaka ñun ñëpp maase nañ ko xamee noonu moom. Waa daara ji yëpp ak ñi bokk ci daara ji sax xam nañ ne Baye Jili moom kenn la koo xam ne moom yàlla na ko saa borom dolli tawfeex ak kattan rek ba yéene mat sëkk, ndax yéene moom mu matee def naa dana yéeme lool. Waaw, dana yéeme lool, ndax lu baax xebu ci dara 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 dara, te lu bon tamit bëggu ci dara. Loolu moom mën nañ koo seere ci moom ndax xam nañ ko, te ñun moom duñ seere mukk lu ñu xamul, ndax dara àdduna jëraluñu ko, ndax liñ ànd ak moom Sëñ Tuubaa ju leer la, lu ju raxu dara nag, Sëñ Tuubaa ju leer naññ lañ ànd ak moom. Loolu moom xam na ko, xam nañ ko, ñi ñu xam te xam ñu xam nañ ko. Waaw, loolu moom mën nañ koo seere ci moom. Ku Bëgg lu baax la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku ko nangoo liggéeyal la, ku nangoo joxe dooleem ci Sëñ Tuubaa la. Ndax boo xoolee am na yoo xam ne sax du nangu ñu di ko wax, te yu bëree bëri moom ci alalam la koy jël di ko def, ci am mbégam, ci lépp mbégam lay doon. Waaw, moom daal kàttanam ak dooleem ak xelam moom da koy jeexal ci Sëñ Tuubaa, loolu moom mën nañ koo seere ci moom. Di sant tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa presse bi, jiital Mawahibou TV nga xam ne daanaka tool yëpp ñoo koy ànd. Groupe communication Xelcom ñu ngi koy siyaar bu baax, di leen sant bu baax a baax, nga xam ne lépp loo xamante ne image la rek ñu ngi koy fas yéene fësal, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ak M7 TV. Di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi, rafet na lool. Waaye li ñu faral di wax rek, Sëñ Tuubaa moom ku ko wane mu wane la, te lii wane Sëñ Tuubaa la, rawatina barab bi ñu nekk Touba la di Fawzeyni, te ku ne xam na ni fii mooy Touba. Bu ñu wax Touba moom fii moo tax ñuy wax Touba. Kon lu fi waay wane rek Sëñ Tuubaa ngay wane, Sëñ Tuubaa nag ku ko wane mu wane la. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci mbaaxu sëriñ bi mu doon leen kaw teex tawfeex ak ngëneel. Di sant bu baax Madina TV. Madina TV moom it taxawaayam rafet na lool ci daara ji, te wax dëgg yàlla Xelcom yeeg yëpp ñoo koy ànd moom it. Sant nañ bu baax a baax daal, yàlla na leen Sëñ Tuubaa gën a fay te taxawu leen bu baax, barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk murit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax, di jiital suñu nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke Balla, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak xalifa Baye Fall yi. Di sant bu baax a baax ci bésu tay bi, di jottali it nuyoo waa fondation Kër Sëñ Saliou ci turu Baye Ma Ndiaye, di wax rek sant nañ baax a baax. Waaw, ziar bi nag comme niñ koy defee at mu ne rek, bésu sant la ci ñun, ndax ay murit yu liggéeyal sëriñ bi ci ndimbalu sëriñ bi ba toll fii, sëriñ bëgg ñoo dimbali woo ñu fi ngir ak ziar ak cant rek la ci ñun. Waaw, kon loolu ak cant bu yaatu la ci ñun. Waaye ci biir loolu ñu ngi sant bu baax suñu jëwriñ Baye Jili, di jëwriñ ju mat a àndal, ju neex a àndal, ku ñu jàppale lool ci liggéey bi. Murit yi ak waa fondation bi yëpp ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Fattaahu wahaabu ya razaqu ya maliki liftax wahab ya arzuqni bikun lana. Ñoo leen di siyaare bu baax mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Cheikh Mamadou Fadal, di jëwriñu kuréelu mu nag Jamatu Saalihin fii xidmatil Xadim, cellule bu Touba Mbacké. Ñoo leen di siyaare bu baax, di leen màggal, di am mbégte lool nag, di sant tey jii nii di dalal waa Jamatu Saalihin ndeysaan fii nii ci Touba ndeysaan. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñoo ngi ci waañ bi, daanaka bërki dem ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, ñu ànd koog nag daayira Muxaddamatul Xidma ndeysaan fii salaati ala nabi rahma bi nga xamante ne moom képp ku tudd Touba ak liggéeyu Touba daal leen ci tuddaale, muy suñu mbokku yaay yi ngeen gis nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ci waañ bi. Démb lañ demoon nduggi ji, daa di tàmbalee xool li yeeg yooyu. Incha allahu rabbi bi ñu xëyee suba si lañ ko taal nañu 22 mbana ak ay mbanay café, ndox meeg tamit ñu fàggu ci lu bare bari, mburu mi tamit ñu fàggu ci woon 1500 pain ndeysaan. Moom lañ nekk nii nag di ko waaj a séddale pour daal di koy jébbal mbokk taalibe yi. Si ndigalu sëñ Assane nag, sëñ Assane Thiam moom la ñuy waxee, ndax ñëpp xam nañ ne fii di kër sëñ Cheikh moom mooy jëwriñ waañ bi. Waaw ndeysaan, ñu ànd koog it suñu jëwriñ Serigne Djili Touré nga xam ne moo yor coordination bi depuis Dakar, waaye cellule yëpp waa Tiwaawan nag ñëpp rek moom moo yor coordination bi. Waaw nag cellule Touba nag daanaka ñi ngi nii, ñoom sëñ Maam Cheikh ak ñoom Soxna Awa Bousso ndeysaan nga xamante ne ñoom it ñoo nekk ci liggéey bi dem bërki dem ba léegi, ak ñoom sëñ Saliou Diouf bërki dem ba léegi ñoom ñoo fi nekk, ak ñoom sëñ Moussa Pastef ndeysaan, daa di ngir mën a dalal gan yi accueillir leen. Bu ñëwee tamit ñu takk la xasaay yi organiser wu ba lépp li nga xamante ne moo aaju si liggéey bi ñu daal di ko ciy def ngir sante ko Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Salli ala salihu wa huwa almuslihu asaliqu siddiqu salatan tas barkeb Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou. Ñooy siyaare mboolem ku daje fii rek, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko siyaar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Mbenda. Di siyaare waa Jamaatu Salihin gi yëpp fi xidmatil Xadim, di leen nuyu, di leen siyaar, di siyaare mboolem koo xamante ni si yaa ngi ci barab bii rek. Comme niñ koy faral di waxee rek, liggéey bi nga xamante ni si tey jii maanaam moo ñu fi dajale mooy ñëw siyaare sa ku baax ki, ndax liggéey bi tool yi jeex na, ñu ñëw siyaare ko.
Mu ñaanal ñu ñu waajalaat liggéey bi jëmaat déwén. Ñu ànd koog waa Jamaatu Saalihin gi yëpp nag. Képp koo xamante ni si yaa ngi ci biir rek, ñoo ngi lay sant te di la siyaara te di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan suñu borom boole maasa defal ñu ko ñun ñëpp, ndax liggéey bi rafet na trop, macha Allah. Amuñu lenn loo xamante ni si maanaam dañ ciy xalaat di ci wax leneen lu dul maanaam ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex, ndax lépp lépp jaar na yoon. Waaw, bi ñu xëyee ñëw nañ fi ci ñëwin bu rafet, wax dëgg Yàlla fekk nañ fi ñi ne ci waañ bi, li ñu war a def lépp def nañ ko. Organisation bi jaar na yoon, soxna yi ni ko sëriñ bi bëggee defee nañ ko noonu, mooy góor Yàlla yi wetu nañ, soxna yi wetu nañ, ba nga xamante si maanaam jaxasoo bi nga xam ne moom la sëriñ bi di tere saa su ne du am ci mbooloo mi. Waaw, kon ñi ngi santaat sëriñ Jili bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak mboolem kuy ñëw fii rek, suñu borom defal leen tawféex. Ñun ñi ngi bàyyi ko Tiwaawan, ànd ak xidma waajal Xelkom gi yëpp ñëw ci liggéey bi, ndax liggéey bi day benn. Waaw, kon li ñuy tëjee ak di ko wax du lenn lu dul am mbégte ak di ñaanal ku baax ki ñu fi fekk si, suñu borom yàggal ko fi lool, mu dund bay kéemaan, ñu yàgg ko fee fekk, yàgg ànd ak moom liggéey bi.
Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen tuubal, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, Serigne Amdi Modou Mbène di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax a baax a baax ci fekke gi ñu fekkee waat ziar bi, ñaanal sëriñ bi nag mu yàgg fi lool, di ñaanal sëriñ Jiili Touré bi nga xam ne moo jiite Jamaatu Saalih mu yàgg fi lool, ànd yàgg liggéeyal sëriñ bi te ànd kook ñun. Ñun nag ñoo jóge Touba ginnaaw raay nord, ànd ak sama jëwriñ yu baax yi waa daayira ànd jëfal Serigne Saliou. Ba leen waxee liggéey ba léegi nag ñu bàyyi seen yitt yëpp ngir waajal ziar bi, donte tey ñoom ñëpp ñëw nañu, waaye ñu ngi leen sant ñoom ci bu baax a baax a baax, di ñaanal li ñu bëgg ci liggéey sëriñ bi suñu borom defal ñu ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf. Man la Ahmadou Cissé nag, bokk zone ginnaaw raay sud. Waaw, di siyaare mbokki taal bi yëpp, di tuubaat baax a baax a baax, incha Allah.
Billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tudd Fallou Diop, di jëwriñ waa Bentali. Waaw, ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp yi ma àndal di Bentali ba Touba. Waaw, ñu ngi siyaar Sëñ Seex, Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi, yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, di siyaar suñu jëwriñ sëñ Jiili, moom taxawaay bi rafet na trop trop, macha Allah. De Dakar à Touba yëpp bàyyiwuñu, mi ngi ñuy soññ ci yoon bi ba keroog ñu yegg si. Waaw, di sant mbokk taalibe yëpp, di ñaan sëñ Seex moom Serigne Saliou mu tax muy Yàlla yàggal taxawaayam, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, di ziar mbokk taalibe yëpp.
Salaamaaleykum, Assane lañ koy wax, dëkk Touba Pikine, di représenté waa Touba Pikine. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Sëñ Cheikh Saliou, Yàlla na fi yàgg te wér. Di sant mbooloo mi ñu àndal ñëpp. Waa Touba Pikine ñëwuñu lu dul feddale suñu kóllëre rek ngir liggéey Sëñ Touba giñ booleeg Sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moom lañ teg ci liggéey bi. Ñun daal amul leen lu ñuy dogal, maanaam nañu ne def leen rek ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Waaw, loolu lañ fi indi. Waaw, Jamaatul Saalihin dafa nekk mbooloo moo nga xamante ne ñun dañ ñoo jiital rek ñu topp seen ginnaaw, te lu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Ñun ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk Touba Pikine, ñun daal ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Sëñ Cheikh Saliou yàlla na ko fi Yàlla bàyyiwaat mu gën a wér. Waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Barkeb sëñ Saliou, barkeb sëñ Saliou. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki julli yeeg mbokki taalibe yi, ku nekk di la nuyu sa tur ak sa sant, di yeesluwaat sunub siyaar ci sëriñ bi bu baax, di feddiliwaat sunub laxasaay, di wax ne jëwriñ Njaga Jaw section Diourbel moo fi teew ak waa Diourbel yëpp, teewal fi Diourbel gépp. Di ñaan Yàlla sëriñ Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér, yàgg ko fee fekk tam yàgg noo dénk liggéey bi nu ànd koog moom sa nam ko bëggee ak nam selle. Di nuyu suñ buntu nag Baye Jili, di ñaan Yàlla Yàlla dolli ko tawféexal bu baax a baax a baax, dal ko kàttanal bu baax, yokku fan wu gudd ànd ko wér, wërsëg mu yaatu lool, ak fédération bi ñu àndal yëpp rek si région yëpp, si gox-goxaan yëpp. Noo ngi masawu ñëpp ci jéego yi ak ci tardement yi ci am, ñoo ngi ciy baalu àq ñëpp it te di baalu àq ñëpp. Di ñaan Yàlla Yàlla boole nu defal tawféexal sëriñ bi rek ba li nu indi fii suñ borom bi jotali nu ko, wan nu ko, ndax ab liggéey bu la ko ku Yàlla gërëm sante nga jëfal ko nam ko bëggee, mu woola na la manit ñëwal ma njukkal la, Delloo la ak cant, wan na la ma la digaloon, yaa nga sa def nga ko, kaay ma fay la. Kon mën na ne suñ digganteeg sëriñ bi ak fay la tey du ab siyaar, ndax ab liggéey la nu santoon, nu nekkal ko sa liggéey ba bàyyi suñu yitte yëpp ngir sëriñ bi. Moom it bu liggéey booba matee lay suñu xel di gën a dal bu baax a baax a baax, mooy tey lii nii mënu dajale fii, mu ñëw ne ñëw leen ma fay leen la ngeen ma liggéeyloon. Kon jàpp nañ ne suñ àllaaxira moo dàq fuuf suñ àdduna bi, am nañ si yaakaar bu baax it. Kon ñoo ngi si ñaanaat Yàlla, Yàlla dolli ko taxaw bu baax, waajuram bi fi bàyyi ko suñ borom bi dolli ay leeram te tax na si barkeem, ci barke Sëñ Tuuba. Jërëjëf.
Bii troisième édition bi ñu toog ak jëwriñ ñu soxna yi muy soxna Ndeye Diop mi nga xamante ni ñëpp ko ràññee ci liggéey bi nga xamante ni liggéey bu am solo bi muy def Xelcom Lagan Daaru Salaam yëpp rek. Wax dëgg Yàlla fépp fu gis fu mu gis sëriñ Jili gis ko ci wetam muy am liggéey bu am solo. Soxna Ndeye, ginnaaw bu la nuyoo ziar la, naka nga gisee taxawaayu ziar bi tey muy troisième édition?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant képp koo xamante ne teew nga fi ak bëggoon a teew te ñëwul. Di sant suñu sëriñ sëñ Cheikh Saliou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wër, moom mi nga xam ne moo ñu ko oyofalal ba ñu mën a di ko ziar si nii. Ñoo ngi ñaan suñu borom lépp luñ fi def Yàlla nañ ko suñu borom nangul, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi nuyu tamit waa Jamatu Saalihiina, ñoom ñi nga xamante ne nii boobu ba léegi liggéey bi ba mu taxawee ba tey saa suñ jógee ñoom ñëpp ñu jóg. Ñu ngi sant ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ak ñi amoon yéene ñëw, ñi ñuy topp ci liggéey bi ci tool yi ak ñi ñëw ci ziar bi yëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Di ñaan suñu borom ñu def ko ay ati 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 at, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu ziar, barke sëñ Saliou Mbacké. Sant nañ ñëpp. Soxna yi di leen gën a soññi rek ci ñu gën a laxasu laxasaayu, gën a nekk ci liggéey bi, ndaxte li ci góor ñu di ut ñun ñuy jigéen tam loolu lañ ciy ut. Di leen gën a di leen gën a ñaax ci ñu gën a laxasaayu, di bañ a di liggéey bi saa bu taxawee rek ñu def ci comme taxawaay bi ñu daan def rek, ñu gën koo yokk, ndax loolu lépp ci li doxal liggéey bi la. Ndaxte lu baax moom ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Maa ngi leen sant daal ñu gën a laxasaayu, gën a taxaw. Heure bu ndigal jóg jibee buñ ci xaar kenn, bu góor ñi fu góor ñi gestoo rek dañoo war a gis seen ginnaaw, ndax ñoom li ñu bëgg ñun tam loolu lañu bëgg.
Abli bi fadlika kaw ni sarmadan faraan lil muslimina wa xal lidfika bushraana. Mallikni يوم شيء ألا يفارقني من البشارات في دارين جيرانا. ملكني اليوم شيء ألا يفارقني من البشارات في دارين جيرانا.